Bonjour madame Sy.
Waaw, mais quand est-ce?
Ah, maye nañu ko barki démb de.
Waaw, léegi nag non, boobu xam nga boobu.
Quand est-ce?
Dafa li si am solo mooy man dama nekk si posture boo xam ne man dama ci war a wax. Parce que kii sama Voilà, sama lépp.
Sa lépp la. Doom la, sa xarit la.
Voilà, sama xarit la. Xam nga vraiment bis bi moom mooy bis bi gën a rëy si xale bu jigéen bu mu mënti nekk. Parce que ku sañoon, ah, boo toogee ba âge bi di liggéey, am jom, am fula ak fayda, nga gis waaju baax aussi Ñëw bëgg la, waxtaan ak sa ay njaboot ak sa yaay, sa papa ak ñëpp, vraiment ñu may la ko.
Bëgg la.
Man tout le temps dama ko doon surveiller comme du lait sur le feu.
Dëgg la.
Parce que xam nga bu fekkee da ngay génn si télé bi, nit xamu la, di la séen, intention yi mën na bëri.
Dëgg la.
Tout le temps dama koy wax, bu xamee kenn sax dafay ñëw ne: "Ah, xam naa diw ak diw." Ma ne ko kii mooy kan, ma mu jéem ma passe téléphone, ma wax ak moom li ma ci xalaat, ma wax ko. Vraiment ma gis ko aussi que mu nekk xale boo xam ne vraiment am na respect si ñëpp, xam na boppam. Parce que xam nga Garmi, li am solo mooy xam nga ñun ñi nga xam ne dañuy nekk si média yi, nga ñuy séen di ñu dégg.
Dëgg la.
Boo dof dof lu rek di ñu tooñ, wala nga dëkkal ñu foo dëkkal fu ñu dëkkul.
Dëgg la.
Te loolu dafa Duñ ñu xam, parce que aussi nit bu da lay séen ci télé bi rek.
Parce que souvent duñ ñu xam. Kii feeñ rek la ñuy xam quoi.
Voilà, kii feeñ rek la ñuy xam.
Qualifié, qualifié du la xam.
Voilà. Des fois nga génn ci biti, nit wax la benn wax boo xam ne, wala nit romb la ne la baal ma àq, nga ne ko lan la, mu ne la parce que foogoon naa ni ne la nga mel, ndeke du noonu. Donc moom aussi mu nekk ko xale boo xam ne nekk na ci télé, mais aussi mu am fulla ak fayda ba waaju baax comme ni nga koy waxee ñëw takk ko. Man nag li ma si plaisir bi ma si am moom mooy que xam naa yéen ñëpp am ngeen si cër.
Ah mais.
Mais xam nga moom dafa am papa, am yaay, am njaboot, am mag, am rak. Ñu ñoom ñëpp ñu toog décider que man lañ ko bàyyeelee. Xam nga loolu c'est très fort.
Ah, c'est fort.
Xam nga c'est très fort. Donc ma ciy profiter di leen remercier, wax ni officiellement madame si mi ngi ni toog, te vraiment dañ koy gunge ci sëy bi, di artu nag waa ji mu toppatoo sama doom ji.
C'est fort. Waaw, mais Baye Cheikh, maa ngi ko wax léegi rek bi nu wàccee ascenseur yi. Mu ne ma madame si, ma ne ko eh, xam nga ne yow duñ la maye de, maye duñu ko def, xalaatuñu ko. Mais bi ma ko xoolee, je le sens marié.
Voilà, marié, voilà.
Waaw.
Ouais, parce que mariage day changer nit, waaw.
Xawma la sax wallaay la C'est sérieux, loolu su ma doon ubbi loolu laa ko bëgg a tooñ. Je le sens marié.
Alors, bonjour, Bijou Sy.
Ndekete yoo Ah, yàlla na barkeel, yàlla na barkeel.
Amin, amin.
Ah, nga am ci nag njaboot gu baax. Mais bu ko dafa yaru. Ànd ak ñun ànd bu rafet, Baye Cheikh. Ba pare nag, ba pare yaatu.
Voilà.
Am ouverture. Di kaf ak ñëpp.
Xale bu xam boppam la. Comme li Bouba wax rek.
Ah, man de kontaan naa ci Ah.
Xale bu xam boppam. Man du ma ci sori quoi, parce que sama xol bee xaw a man du ma ci sori.
Waaw, yow Waaw, balaa balaa nga fay pàccal ay bët.
Man duma ci sori.
Yow moom taxal nañ la ci ba tàyyi.
Man du ma ci sori.
Yow moom ci film bi.
Takk naa ci rek.
Takk nga ci rek moom.
Takk naa ci rek. C'est un mariage bu ñu def juste pour me faire mal, mais bon, c'est pas grave. Alors Bijou Sy.